Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Xudar moomu it jamononte ne ak Zul Xarnayn, te mooy al Iskandar al awwal. Jële nañ ci Ali ibn Abi Talib, jële nañ ci Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, mu wax ni Zul Xarnayni buur la woon boo xam ni dafa moomoon li dale ci penku ba ca sow, waaye ci biir nguur googu it amoon na ab xarit boo xam ni ci malaayika yi la bokk. Xarit boobu mi ngi tuddoon Rawfaayil. Rawfaayil moomu day ñëwal Zul Xarnayni di ko ziyaare si lu bari. Benn bis ñu toog ñoom ñaar, moom Zul Xarnayni ak xaritu malaayikaam boobu ñuy waxtaan. Zul Xarnayni ni ko: yaa Rawfaayil, waaw yow Rawfaayil, dama bëgg nga waxtaanal, nettali ma ni ngeen di jaamoo Yàlla ca kaw ca asamaan. Nee na malaaka mi jooy ni ko: yow Zul Xarnayni, seen jaamu Yàlla gii day sore naag sunuy jaamu Yàlla lool ñun malaayika yi, ndax ci kaw asamaaw day am na fi ay malaayika yoo xamante ne am na ci ñoo xam dañuy taxaw abadan duñ toog bu mukk, am ci ñoo xamante ne dañuy sujjóot duñ yëkkati seeni bopp bu mukk, am ci ñoo xam dañuy rukkoo duñu siggi ba mukk. Yooyu lépp di wax ni subhaana al quddus, subhaana rabb, subhaana al quddus rabbil malaikati war ruux, rabbana ma habatnaaka xaqa ibadatika. Lépp dañuy tudd sellug Yàlla di ko wax ne ko day xam nañ ne jaamoonu la dëgg dëgg sag jaamu Yàlla ak malaayka yooyu day sore na lool lool ak jaamu Yàlla ñi ci kaw suuf. Bi mu ko waxee loolu Zul Xarnayni daal di jooy jooy yu tar, daal ni ko: man day bëggoon na maa gudd fan lool ndax ma mën a jaamu sama borom dëgg dëgg ak jaamu. Rafaayil ni ko: ndax dangaa bëgg a gudd fan yow Zul Xarnayni? Mu ni ko: waaw, bëgg na maa gudd fan de. Rafaayil ni ko: Yàlla di am na benn bët ci kaw suuf bu ñu tuddee bëtub dund, aynul xayaati lañ koy tuddee, te bët boobu de Yàlla dogal na ku ci naan benn gox képp doo deeti ba faw, doo dee, wala boog bu fekkee yaa dem ba bëgg a dee doo dee ndare bu yaa dem ba bëggal ko sa bopp. Boo ko bëggalee sa bopp ñaan ko Yàlla nag, boobaa mu door laa mën a rey, waaye bu loolu moom boo ci naanee da ngay dund abadan. Zul Xarnayni ni ko: ndax yéen malaayka yi xam ngeen bët boobu yi fan la nekk ci kaw suuf? Malaaka mi dee ni ko: déedéet, daanañ waxtaane daal ca kaw asamaan ni Yàlla am na ak lëndëm gu nekk ci kaw suuf goo xam ne doomu aadama mosu faa dugg, jinne it mosu faa dugg. Bët ndox moomu ñuy wax aynul xayaat nag ci biir lëndëm googu la nekk. Zul Xarnayni daal di dajale borom xam-xam yi nekkoon ci kaw suuf ñëpp, mboolem ñu yilif ci nguur gi, mu dajale leen ña ci ay borom xam-xam ak ñi ci jàng téere yu jëkk yaag ñi ci amoon jeexiti nëbb yonent yi fi jaaroon ak yëpp, mu laaj leen, dajale leen ni leen: dama bëgg ngeen xibaar ma ndax kenn ci yéen jàng ngeen li ngeen jàng ci téere ak li ngeen mokkal ci ay ahadis ak loolu ki mag di leen laaj ci borom xam-xam yi, ndax mas ngeen cee dégg benn bët bu nekk ci kaw suuf boo xam ne ku ca naan dootoo dee ba mukk. Borom xam-xam yi yëpp ñu ko: déedéet, loolu de ñun mosuñu ko dégg. Benn borom xam-xam ci ñoom ni ko: ah kay, man de jàng naa ci ndénkaani Aadama, ma fekk ca mu wax ca biir ndénkaan yooyu ni Yàlla bind na ci kaw suuf ak lëndëm goo xam ne nit musu faa dugg, jinne musu faa dugg, def na fa bëtub sax ci kaw suuf, def na fa bëtub ndox boo xamante ne ku ca naan da nga fi sax ba faaw. Nee na Zul Xarnayni ni ko: ci ban ci wasiye yi nga fekk loolu yi? Mu ni ko wax na ni wasi, mu ni ko fan la wasiye ba wax ni fa la nekk ci kaw suuf? Mu ni ko wax na ni mi ngi nekk ci sowukaayu jant bi. Bi mu ko waxee loolu yi, Zul Xarnayni dajale borom xam-xam yëpp, dajale mboolem encadrement yi gouvernement bi ak niti nguur gi ñëpp, wax leen ni leen li ma soxla mooy ñu dem fa jant bay soo, ci sowu jant bi laa bëgg ñu dem fa. Mu dajale Mbooloo mépp ànd ak ñoom ñu dox 12 at dox nañ ko ba jot catul lëndëm googee. Bañ demee ba àgg ci lëndëm ga, gis ni lëndëm gi lëndëmuk saxar la, dafa mel ni lëndëmuk saxar nga xam day weex nii, waaye boo ci duggee kenn du gis sama niruwut lëndëmuk guddi. Foofee nag mu dajale fa mboolem soldaar yi mu àndaloon, dajale borom xam-xam yépp, ni leen nag damaa bëgg a dugg ci biir lëndëm gii. Borom xam-xam yi ni ko yow buur bu tedd, mboolem buur yi fi jaaroon jiitu la de ak yonente yi fi jaaroon, kenn ci ko mas a dugg ci biir suuf si nga bëgg a dugg amul. Kon nag bu ci dugg, ñun de ragal nañ lool ni boo ci duggee de mën nga cee daje ci mbir moo xamante ne du la neex, te loolu yi mën naa andi ak yàqu ci kaw suuf ak ñi ci kaw suuf. Sul Xarnayni leen dugg gi lu mënta ñàkk la, fokk rek danaa dugg ci biir lëndëm gi gëstu fi dama fi gëstu. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñu wax buur bi ni ko li mu jaaxal de mooy mën nañoo ànd ak yow ci lépp lu bëgg, waaye nag buñ duggee ak yow ci biir lëndëm gii Yàlla dogal li mu doon bëgg amuñ ko, mbaa merum Yàlla duna ci fekk. Zul Xarnayni leen dafa am lu may sàkku te mënumaa ñàkk dugg ci biir lëndëm gi, te li may ñaan it mooy merum Yàlla bañ ñu cee fekk, mënta ñàkk rek danaa dugg lëndëm. Borom xam-xam yi ne ko bismillah, loolu digal nañ ko def. Zul Xarnayni ni leen ana daaba yan ñoo ci dàq gis ci guddi? Ñu ne ko fas, fas moom ci daaba yi dàq dox guddi ci lañ bokk, ci la bokk. Mun leen yan fas ñu dàq dox, ñu dàq gis guddi? Ñu ne ko fas yu jigéen yi. Mun leen fas yu jigéen yi ana yu ci dàq gis guddi? Ñu ne ko mooy fas yu jigéen yi toll ci ak njànq, maanaam nga xamante ni tabooguñ. Sul Xarnayni yónnee ñu dajaleel ko 6000 ci ay fas yu jigéen yoo xamante ne ay jànq fas lañ. Mu daal di tànn ñi ci dàq muñ ci waa nguur gi, ñi soldaar yi ak borom xam mu dàq ci ñi ci ëpp xel, mu tànn ci ñi ci dàq muñ ëpp ci xel, mu tànn ci 1000 gaay. 1000 nit ñooñu, 6000 nit mu tànn leen ci 6000 nit yooyu, kenn ku ci ne mu jox la aw fas, daal di fas benn drapeau jox ko Xudar. Xudar yor drapeau bi. Àndal ak sa 2000 ngeen dox jëm benn boor, maa nag 4000 ñu dox jëm benn boor. Saa bu ngeen demee ban réeroo ba xamatu leen fi ñoom dara boo tuxuraa rek, ñun mbooloo mii danañ ànd jëm si ci fànn googu, jëm si ci wet gi ngeen féete, bu ko defee danañ mën a gise. Loolu laa ci gis muy solution. Xudar dox ci kanamu Zul Xarnayni ànd ak 2000 nit. Xudar bi muy dox ci biir lëndëm gi, ñu mel ni dañ ko wax yu def tàbbal ci xelam ni ko xur sàngam bi boo jëmee boor sàngam bi foofee la aynul xayaat bi ngeen di seet nekk. Xudar dem ba ca pindu xurwa, mu am fa ab diir, dox dugg ci biir, xool gis bët ba muy aynul xayaat bi ñu doon seet. Gis na ni ndox mu weex tàll la, moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Xudar naan ca, sangu ca, jàpp ca, dal di solaat ay yéreem. Ba mu solaatee ay yéreem dal di dellu ci ay àndalem, dal di war wax ñam àndaloon ni leen dox leen bismillah, ndax Zul Xarnayni jaar na fi ba jàll te dafa mooy xur wi, kon nan topp nii, nañ topp nii jàll, ndax jàpp naa ne jiitu ji na ma, nan ko dabi. Daal di jaar ci biir lëndëm gi lu mat 40 fan, génn ci ak leer boo xam ne dafa mel ni leeru, melut ni leerug jant, melut ni leerug weer. Suuf sa it suuf si xonq coro la, doon bañ ban boo xamante ne day rëmb rëmbi, nga xam ne boo ci dëgg muy xëy xëy. Bu nekkee ci biir suuf si, suuf soosi gis fa benn njënde, benn étage bu mag boo xam ne mi ngi guddee farsax ci farsax, farsax yaatu farsax, am ab bunt. Bañ demee ñu fekk fa Zul Xarnayni. Zul Xarnayni taxawloo mbooloo mépp dugg moom képp. Ba mu duggee moom képp ci biir taax moomee, gis fa genn weñ Goo xam ni ñu ngi jàpp ci catul miir bi, jàpp ci catul miir bële. Mu gis ko ci peggu taax moom yi. Gis fa it ginnaaw bi mu gis fa mel ni picc moo xamante ni picc mu ñuul la, mu mel ni baaxe moo xamante ni dañ ko nos ci weñ gi, mu nekk ñu aj ko ci diggante asamaan ak suuf moom picc mi ba noppi nag nos bi moom weñ bee ko nos, weñ ko gi Sul Xarnayni gisoon. Bi picc mi déggee yëngutu tànk yi Sul Xarnayni wax ne ana kooku, mu ne ko mën a Sul Xarnayni. Picc mi ne ko yow Sul Xarnayni, ana foo jaar ba mën a agsi fii ci man, ñi ci sama gannaaw ñëpp noo def ba baarewuñ la? Baat ne ko ginnaaw agsi nga dama bëgg nga waxtaanal ma. Sul Xarnayni ne ko waaw, laajal loo bëgg. Mu ne ko ndax nit ñaa ngay boole ay ciment ak suuf di tabax ci kaw suuf? Mu ne ko waaw. Picc ma daal di fonki ba xaw a yóbbu sulusu xeer weñ ga. Ginnaaw bi mu ne ko yow Sul Xarnayni, mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax tere ay neen mi ngi bari ci kaw suuf ba léegi? Mu ne ko waaw. Mu gën a funki ba feesal weñ ga ba nga xamante ne weñ ga lam jëloon lépp ci miir ba ci distance picc mi jël na ko léegi ba xaw a fatt diggante ñaari miir yi sax nga xamante ni xaw naa fees néeg bi léegi. Sul Xarnayni bi ñu gisee loolu nag mu tiit tiitaange ju taratar. Picc mi ne ko bul ragal, continuer waxtaanal ma. Mu ne ko picc Sul Xarnayni ne ko laajal. Mu ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo seere ni laa ilaha illallah? Sul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi dal di tàppuwaat ba toll ca sulusu weñ ganam tolloon. Baat laaj Sul Xarnayni ne ko ndax nit ñi bàyyi nañoo sangu janaaba? Sul Xarnayni ne ko déedéet. Picc mi daal di giifaat ba dellu ca nam meloon bu njëkk. Daal di wax Sul Xarnayni ne ko nag jaaral ci escalier yi, yéeg ko escalier escalier ba jàll ca kaw étage bi. Sul Xarnayni soobu ko, waaye bi muy soobu escalier yi mu ngi tiit lool ndax xamut lu muy dajal ci yoon wi, xamut lu muy gis, waaye daal dana yéeg rek ngir ndigal la loolu la gis. Mu dem ba àgg ca digg escalier gis fa lu mel ni ab séeg luñ terrasse maanaam, mu gis fa lu mel ni ab photo benn waay boo xamante ne waxambaane la ku taxaw sol yére yu weex tàll, yëkkati kanamam jëme ko ci asamaan, fab ñaari loxoom teg ko ci gémmiñam mel ni ko amul jaaxle. Bi mu déggee coowul Sul Xarnayni, yëngatu Sul Xarnayni, mu ni kooku kan la? Sul Xarnayni ni ko mën a Sul Xarnayni. Mu ni ko Sul Xarnayni, na nga xam ni bis penc lu jege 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 la. Li ma fi tax a taxaw nii mooy di néggandiku sama borom, ndigalul sama borom ngir mu mën maa digal ma wol buftu bi. Moo ma fi tax a taxaw nii, moom lay xaar fi, waaye lu jege la. Man nii maay Israfil mi ñu dénk buftu bi. Gannaaw bi mu jël moom borom buftu boobu aw doj ci kanamam la ko jële, ni ko Sul Xarnayni, téyel doj wi, bu doj bi raggee da nga ragg, bu xiifee nga xiif. Sul Xarnayni jël doj wi daal di wàcc ñëwaat ba ci ay àndandoom, nett li leen njanaaw lam fa gis ak li ko njanaaw la wax ak li nga xamante ne jox na ko ko muy doj woowu, ak maanaam njanaaw la lam ko wax ak lim ko fi mu ko jaarloo ak lam fa gis ak ñoom gisa Sul Xarnayni ak lañ waxante ak doj wi mu ko jox ak jaaxle gi ci am. Daal dajale borom xam-xam yépp nag ni leen nag mbirum doj wi laa bëgg ngeen xibaar ma ko, leeral ma ko doj boobu. Ñu ne ko lu mu la wax bi mu la joxee doj wi moom Israfil? Sul Xarnayni ni leen daf maa wax ni ma bu doj wi raggee nga ragg, bu xiifee nga xiif. Borom xam-xam yi fab doj woowu teg ko ci ab balance, fab yeneen doj yu toll ni doj wax teg ko ci ab balance, di teg di teg di teg ba mat junni doj. Doj wi li ko malaaka mi joxoon wat doj yooyu. Ñu am ci jaaxle lool ba seen xam-xam jeex ci ñoom ñëpp. Xudar boobu mi ngi taxaw di leen xool. Ba ci xam-xam ñëpp jeexee ñu ne ko Xudar, yow ana loo xam ci doj wi? Mu ñëw. Xudar bu ñëwee ñu ne ko ndax am nga ci xam-xam? Mu ne waaw, am naa ci xam-xam. Daal di leen teggi leen mboolem doj yi ngeen tegoon ci balance yi. Bañ ko teggee yëpp, mu fab doj wa Zul Xarnayni andi woon teg ko ci benn balance bi, daal di fab wenn doj ci doj yi borom xam-xam yi doon teg ci balance ba ca des, boole ko doju Zul Xarnayni woowu, daal koy teg ci balance ba ca des, daal di ñëpp ñëbub suuf sotti ko ci doj bi nga xamante ne balance bi nga xamante ne ci la doj bi Zul Xarnayni andi woon nekk, ñu daal di balancé wu ñoom ñaar. Borom xam-xam yëpp tudd Yàlla, sujjóot ngir màggal Yàlla, ñëpp ñu maase ne subhanallah, lii de xam-xam la boo xamante ne sunu xam-xam àggu ca, ndax fab nañ junniy doj peese ko ak doj wi, doj wi wat leen. Xodar ni daal ni buur bi, yow buur bi, Nguuru Yàlla day moo not mbindeefam yépp, te mbiram it mooy liy dox ci ñoom, ab àtteem it mooy wéy ci kaw suuf. Yàlla ci boppam it dafa nattu mbindeef yi lenn ci ñenn, dafa am ñenn ñu ne da leen a nattu ci ña ca des, ndax Yàlla nattu na boroom xam-xam bi ci boroom xam-xam bi, nattu jaahil bi ci ab jaahil, nattu jaahil bi ci aji xam, nattu aji xam ji ci jaahil. Yàlla daf ñoo nattu ci yow buur bi, nattu la ci ñun. Yàlla nattu na la ci yow, yow Sul Xarnayni, nattu na la it ci noonu. Sul Xarnayni waaw, li nga wax rek dëgg la, waaye dañoo bëgg nga leeral noonu dëgg dëgg xibaar doj wi mooy lan. Ko dar na ko doj wi aw léebu la woo xamante ni malaayika mi yor buftu bi daf la ko jox, ndax lim la jubloo léebu mooy Yàlla dëgëral na la ci kaw suuf, ñëpp topp la, mu may la nguur goo xamante ne genn nguur mosu nee toll, jox la loo xamante ne joxu ko kenn ci mbindeef yi, yóbbu la ci béréb nga jaar fa, béréb boo xamante ne kenn mosu faa jaar, te taxul nga regg topp sa bakkan di wëriwaat ak leneen loo xamante ne da nga ko dolli ci nguur googu, ba àgg ci nguuru Yàlla foo xamante ne nit ak jinne kenn mosu faa àgg. Kon dëgg wii la saaxibu borom bufti bi jox aw léebu la moom la jubloo léebu. Lim la jubloo wax mooy doomu aadama, yow doomu aadama doo regg mukk mbate bu dañoo fab suuf sëllax ko ci sa kaw. Doomu aadama du suur te du dañ ko dugal ci biir suuf fab suufa sotti ko ci kawam, loolu rek mooy regg doomu aadama. Dënnu doomu aadama dara du ko fees lu dul suuf, loolu rek la la jubloo misaal fi. Ba mu ko waxee Sul Xarnayni dal di jooy, daal ni ko wax nga dëgg di Xudar, ci léebu wii nga xamante ne malaayika mi léebu na ma ko tam leer nañ, sikk amul ci li nga wax, waaye fas naa yéene day sama gannaaw dem bii dootuma jógati mukk di sàkku benn ndolleen ci kaw suuf, te dinaa sant Yàlla ci lii moo may ba ba may dee. Ñu daal di wëlbatikuwaat ni ko kon bisimilah ñu ñibbi. Bañ wëlbatikuwaat ci ñibbi, mu dox ba ca digg lëndëm ga ci biir suuf si ñu jaar, ñu yëg tànki fas yi di xiij xiij ci dara. Ñu laaj Sul Xarnayni ne ko suñu fas yi de mi ngi jaar ci dara loo xamante ne mi ngi xiij ci suuf di kalang-kalang, ana lu mu doon? Sul Xarnayni ni leen jël leen ci, ndax ku ko jël, ku ci jël da nga ko rëccu, ku ci jël da nga ko rëccu. Ñenn ña ni ginnaaw ku ko jël rëccu man du ma ko jël, ñenn ña ne ah kon de man may boo jël ci tuuti.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner, boo noppee ñu teg ci cloche bi.